Sa diggante ak Marichou.
Sama rakk la, sama xarit la. Man xale yëpp samay rakk lañ, samay xarit lañ. Ku ci xewle sa bés rek, boo ma wooyee téléphone, lu ma jàpp dama koy bàyyi ñëw wuyu si la. Kon xam ne Dakar ak Thiès dafa sori, mais Marichou sama rakk la, dafa bëgg ma nemmee ko di xool ci li ma nekk. Kon bu xewlee bés mel ni bés bànneex, damay ñëw. Loolu rek ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla barke sëy, may ko njaboot barke, barke sëy na.
Ban conseil nga koy jox comme que siiw bi léegi dafa métti?
Xanaa ma ko la àdduna moom noonu la. Soo ko Yàlla defee nga nekk nit ku siiw te taaru jigéen sëy rek, Yàlla may na ko borom kër boo xam ne nii wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñëpp ay xale la, ñu góorgóorlu rek, góorgóorlu, parce que bu góorgóorlu dina dem incha Allah, Yàlla baax.
Ki nga xamante ne moom moo di Billy, parce que jigéen liñ naan matul, donc naka lay comporté woo ak jabaram ba nga xamante ne kenn du leen dégg?
Billy moom macha Allah, tiitalu ma ko lool ndax Baye Fall la, moo tax Yàlla boole koog Yaay Fall bi. Waaw, moom Baye Fall la moom, macha Allah.
Mais Astou nag, da ngaa neex Sénégalais yi. Bi nga voyagé sax, Sénégalais yi namoon nañ la. Nga dem ba Espagne, xaw ma Italie, ne da ngay transformé ñi nga xamante ne ñoom ñoo di nit ñu xonq ña, ñooñu sol, nga naan leen Baye Modou Kane moo fi jaar ak yooyu. Naka nga dundee loolu?
Waaw, sénégalais yi dañ maa bëgg, mais man maa leen raw. Moo tax bi ma demee voyage tooguma fa, ndax man nit ki amul lu dul sa réew. Mënu ma dem toog fa ndax fii la sama liggéey nekk, fii la samay fans nekk, fii laa leen di bégalee. Ñoom tamit ña nga fa. Tukki rek dafa metti ndax stress day dagg karaw, ngay dox bu xulleeku daanu sele ba yoon. Bi ma fa duggee, ñoom dama leen ko ndaraanal, ñëwaat Sénégal continuer di leen ko ndaraanal, waaw.
Mais noo mujjee tubaab bi la doon wax takkal masque?
Sonal ma rek, naan ma takkal masque wala nga wàcc avion bi, te masque day tàppal bakkan. Macky Sall na ma baal. Te période boobu dindi nañ loi de masque bi, mu topp ma rek. Ah, dama jommi sax, da ngay jékki-jékki gis ku ñëw taxaw rek, dox xam mel ni gëlee mu gànnaar, mu sonal ma takkal masque. Li ma gën a naqari mooy lekk ko avion yi. Yow yaa ngi ma jox ñax, chaque minute nga naan ma café, dama takkal masque, mënu ma takk masque.
Ok, lan ngay wax ci insécurité bi, rey bi bari Sénégal lool? Maa ngi seetaan sa benn vidéo sax nga naan ki nga xamante ne moom moo di Macky Sall dañoo waroon def échantillon rey nit comme ça ñu bàyyi li nga xamante ne moom moo di rey bi.
Violent bi dafa bëri, mais yàlla na ko fi Yàlla jëlee, ndax seytaane dafa bari doole. Seytaane dafa bari doole, li fi dugg yàlla na fi génn, parce que ay nit yuy dem bay rayante sunu biir rek, loolu seytaane da cee laxasu. Yàlla na fi deñ, ndax Sénégal réewu jàmm la.
Lan ngay dénk Marichou tey?
Waaw, mu sëy ba dee rek, mu sëy ba dee, Yàlla lafal ko cat, bàyyi ko Xaadim mu baax mi, na sëy ba dee. Man lii laa ko dénk.
Sa diggante Xaadim?
Waa, Xaadim sama càmmin la, dafa baax, dañoo bokk infidèle te dara ñaawul. Mu nekk sama càmmin ju baax, bëgg ma, ku am fulla la. Moo tax Yàlla boole koog Marichou, ndax Marichou tamit ku am fulla la, te Xaadim lu fulla la.